Waxe woon rek, mu mel ne kii ñoo ngi fii ci Kokki, ñoo ngi fii ci Warak di teertu jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Cheikh Hamsatou Mbacké Souhaïbou, nga xam ne moom la Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou di Serigne Cheikh Say yebal ngir mu teg si xeeru jumaa ji di jumaay keneen àll. Mu mel ne kii Serigne baa ngi nii aksi, ngeen gës kenn yi, macha Allah tabaraka wa taala. Waaye itam ñu di ko teertoo comme ni nga xam ne noonu lay waa Madina teertoo woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy jógee Makkatal Mukarram di jëm Madinatul Munawwara. Waa Madina di ko teertu, di bég, di ko wax naan ko: "Talaa al badru alayna min saniyati alwadaa, wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa, ayuha almabuusu fiina jita bil amri almutaa, jita sharrafta almadina, marhaban ya xayra daa." Cheikh Hamsatou Mbacké Souhaïbou ngi nii di aksi, macha Allahu tabaraka wa taala, ànd ak njabootuk Serigne Souhaïbou gi yëpp, ànd ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp, ngir ñëw teewe si bis bi nga xam ne si mooy tegu xeeru jumaay keneen wàll. Mi ngi nii, macha Allah, Cheikh Hamsatou Mbacké Souhaïbou, jàmbaari xasida, di jëwriñu ahlu xasida, wa suqridan libnil humayri Hamza wali raisi shuhadai Hamza, barke Borom Touba. Kon mi ngi noonu, ñu war a ànd nag convoi bi nag départ fii Warak, nga xam ne mooy sele ba yoonu diggante Touba ak keneen ak Louga. Ñu war a départ nag, incha Allahu tabaraka wa taala, àndandoo nag jëm ca dëkk ba di keneen àll ngir tegu xeeru jumaa ji nga xam ne mooy jumaa yi keneen àll, incha Allahu tabaraka wa taala. Kon ñu àndandoo rek def convoi bi ginnaaw bi nga xamante ni commandant brigade bu Kokki yabal na ay gendarme ñu ñëw escorter délégation bi, escorter maanaam convoi bi ba keneen àll, incha Allahu tabaraka wa taala. Kon ci kanam tuuti rek, incha Allah, jërë ngeen jëf. Ne kii convoi baa ngi nii départ ak Warak, incha Allahu tabaraka wa taala, ñu jëm fii di keneen. Mu mel ne que si gis ngeen Cheikh Amsatou Mbacké Souhaïbou ngi noonu nekk ci suñu gannaaw, macha Allahu tabaraka wa taala, ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ci ndigalal Cheikh Amadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké. Dëkk bii di Kokki, gis ngeen ko noonu. Kokki nag di dëkk boo xam ne dëkk bu ñu ràññeele ci réew mi, nga xam ne Cheikh Mokhtar Ndoumbé Diop moo ko sancoon, di dëkk boo xam ne dëkk bu ñu ràññeele ci wàllu lislaam, rawatina ci alquran. Cheikh Ahmadou Sakhir Lo sancoon fi daara, macha Allah, daara jëm màgg ba mbooleem ñi ñuy ràññee ci réew mi ñu ci baree bari jaar nañ ci daaray Kokki. Incha Allahu, xam naa buñ ca eggee da ngeen ko gis. Am kon mu mel ne ki yéen a ngi gis cortège bi noonu. Mu mel ne ki brigade gendarmerie bu Kokki ñoo jiite cortège bi, macha Allah, ngir jiite convoi bi. Kon ñu ngi nii daal, dugg nañ ci dëkk bu tedd bii di Kokki. Incha Allah, xam naa ne bu ñu doxee tuuti rek di ngeen gis daaray Kokki ji nga xam ne léppam alquran la, léppam liggéeyal Yàlla la. Te Serigne Touba waxoon ne: "Bi xidmatil qurani wal hadisi yasbutu la bi dahabi mawrusi." Léppam di alquran, waaye kandil kitaabu wal hadis wal adab la jama fiddatin wala jamhu dahab. Alquran moomee nag moo sàkku itam ci julit ñi ñi taxawal julli juróom, waaye sàkku itam ñu tabax ay juma ngir man cee jaamu Yàlla, ngir man cee taxawal itam jullik aljuma nga xam ne farata la ci bépp jullit bu góor te man ko te dis gor, macha Allahu tabaraka wa taala. Daaray Kokki ngi noonu, daaray Kokki mi ngi noonu, te Cheikh Ahmadou Sakhir Lo sancoon ko, te jarbaatam bu baax ba nekk fi di Cheikh Ahmadou Mokhtar Naar Lo, di ko xam ne xaadimul Quran la, di liggéeyal alquran, di ci dox doxin bu mucc ayib, macha Allahu tabaraka wa taala, digganteem ak askanu keneen diggante bu rafet, macha Allah. Waaye di dellooti nag di jaajëfal ak a sant ak a ñaanal suñu maam Alhaji Balla Kan mi nga xam ne moom la suñu borom tawféexal jëf juree ji jaare ci loxoom, te ñaan suñu borom nag yokk tawféexam, yokk tuyaabam, ndax lii mu xalaat def ko ci keneen àll, nga xam ne lépp ngir dundal askanu, dundalaat dëkk bi di keneen àll. Lim fi njëkk a def mooy samp fi daaray alquran, dellu tabax fi kër gu mag goo xam ne buñ ci eggee, incha Allah, da ngeen ko gis. Kon nii la ñuy rëccee Kokki jëm nag dëgmal dëkk bi di keneen àll, incha Allah. Mu mel ne foofu itam ay liggéey yu bari soppeeku na fa. Suñu mag ñu baax yi seen ñaan yi nangu na. Fii ñuy jaar nii musta nekk ab tali, ren jii la ko suñu borom dogal. Waaye tamit ci kanam tuuti di ngeen gis ranra bi nële, macha Allah, nga xam ne moom itam jamono yi rek la fi am. Waaye loolu lépp ci liggéeyu doomi keneen àll yi la, rawatina mbooloo mi di Silatu Rahim di keneen àll te Serigne Abdoul Hakim Kane jiite ko. Mu mel ne ki gis ngeen université bu Kokki baa ngi nii moom itam. Kon Kokki daal dëkkub diine la, dëkkub lislaam la, dëkk buñ xam ci liggéey lislaam. Kon université baa ngi noonu, raara bi la ñuy yéeg nii nag jëm suñu dëkk bi di keneen àll. Kon mu mel ne ki ñaan yu mag ñi nangu na incha allah. Kon ci kanam tuuti ñu àgg ak yéen ci dëkk bu neexee Yàlla suñu borom tabaraka wa taala.
Bi jaffatil aqlaam lam tanhuni sulam.
Kon dugg nañ biir dëkk bi di keneen àll, macha allah. Maam Alhaji Balla ngi noonu, macha allah. Maam Alhaji Balla kan mi ngi noonu, feggoog ñi nga xam ne ñoo njabootu keneen àll gi yëpp, sëñ Cheikh Mbacke kan, sëriñ maam Cheikh kan, macha allah, ak kilifa yu bëree bëri. Ñu ngi nii toog ci jotaay bi nag di xaar jëmm ju mag ji di Cheikh Hamsatou Mbacké Souhaïbou, jàmbaari lislaam, jàmbaari yoonu murit, jàmbaaru xasida yi. Moom ngeen gis ni muy jublu si mbooloo mi incha allahu tabaraka wa taala. Macha allah, gis ngeen ko nii, Cheikh Hamsatou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou Mbacké, jàmbaari lislaam, jàmbaari yoonu murit, jàmbaari xasida yi, mi ngi noonu ngeen gis, macha allahu tabaraka wa taala, di ñëw. Macha allah, gis ngeen ndaw yi, macha allah, di jàng xasida yi, ñu ngi nii di ñëw, macha allahu tabaraka wa taala. Allah, mu mel ne gis ngeen daara ju rëy ji nga xam ne Serigne Alhaji Balla Kane def na ko fi, di kër gi nga xam ne moom la fas yéene, moom la taxawal ngir dekkale ko askan dëkk bi di keneen àll, macha allahu tabaraka wa taala. Mu mel ne li muy wax moom da cee jiitu Serigne Hamsatou Mbacké Souhaïbou. Bismillah, Serigne Hamsatou Mbacké Souhaïbou mi ngi noonu ngeen gis, jàmbaari l'islam. Wa suqoridan libnil humayri Hamza wali raisi suada ay Hamza, macha allahu tabaraka wa taala. Jàmbaari lislaam a ngi noonu, jàmbaar yoonu murit a ngi noonu. Gis ngeen Alhaji Balla mi ngi noonu nag, fas yéene nuyoo ak Serigne Hamsatou Mbacké Souhaïbou. Lim ko njëkk a jébbal mooy xasiiday Serigne Touba la ko jël teg ko ci loxoom, ndax Serigne Hamsatou xasiida yi lay bégee, xasiida yi lay sagoo, xasiida yi lay ndamoo, macha allah. Min asasin li balsasin xabilta xasaidi kama laha bajjalta. Waaye la Serigne Touba waxoon ne: ya rabbana salli ala man kasali qad xasala muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi. Waaye karamati xattu yadi bi xidmatil muayyadi wa kaana li bi afyadi allahumu lil karami. Kon xasida yooyu moom la suñu bàyyi Alhaji Balla, moom la suñu maam Alhaji Balla teertoo jëmm ju tedd ji di Serigne Hamsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, incha allah. Kon gis Serigne Hamsatou ngi noonu moom Serigne Souhaïbou, ñu teertoo ko xasida yi Serigne Touba yi nga xam ne moom lay bégee, moo nekk ci xolam te moom lay wettali ko waxtu wu nekk, macha allahu tabaraka wa taala.